Di la nuyu yow mi nga xam ni yaa jiite liggéey bi, nuyu sa adjoint ak préfet ak mboolem chef de service yi fi nekk yëpp. Waa ONAS nuyu leen, rafetlu matuwaay yi ngeen jël ngir taxawaay beneen bu rafet ci Mbàkke Kajoor. Di nuyu waa santé ñoom itam di rafetlu seen liggéey. Gendarmerie nationale, commandant ñu ngi lay nuyu di rafetlu seen liggéey, di wax rek ni incha allahu ci ndigalul gouverneur suñ ko mayee ñu wax ak waxtaan ak préfet mën a defar ay laissez-passer yoo xam dañ ko mën a jox yenn kilifa yi nga xam ni dañuy indi ay bagages ci màggal gi. Waaye bisu màggal gi moom yéen seen xam-xam may na leen ku ngeen gis di ngeen xam ni lu mu doon. Su boobaa ngeen jàpp leen ci loolu ndax laissez-passer yi du mën a matale ñëpp. Sapeur pompier ñoom it ñu nuyu leen, sargal leen, sant leen bu baax. Ndax keroog li tax ñu wax citerne bi keroog ci CDD bi ki leen représenté Darou Mouhty moom moo waxoon ni mën na nekk, waaye su ma ko xamoon bi may bind lettre dinaa bindaale lettre jox leen, jox général bi, waaye incha allah dinaa ko def. Lettre bu ñu war a bind nag bind naa ko, joxe naa ko, dem na depuis une semaine. Kon ñu ngi leen di sant, di sant service d'hygiène ñoom itam ci seen liggéey ak seen taxawaay bu rafet. Hydraulique ñu ngi koy sant bu baax ci taxawaayam. Di sàkku rek liñ daan sàkku at mu nekk mooy citerne bi buy ñëw mu duy ndox àndaale ko. Daaw itam joxe ngeen carburant bu doy, waaye dañ ko duyal chauffeur yi ñu indaale ko. Boobaa dootu leen mën a contrôler. Dañu daan jox gasoil bi, ma jox ko monsieur le maire mu koy saytu, ñu war a dem rooti mu duy leen gasoil, ñu mën koo contrôler, mën ko maîtriser. Mais defee nu daaw bi xaw na des tuuti ndax loolu moo ko kii yoon, suñ ko mënee soppi rek incha allah. Senelec itam amuñu lu ñu wax lu sant leen gërëm leen bu baax. Bu ñu nee délestage moom ni ko madame le gouverneur waxee, jublu wuñ ci, xam nañ délestage moom yaakaar naa amatul Sénégal, mooy matale woo ngay sédd gi bàyyi ka ca des, waaye coupure rek la ñuy wax. Ñaan suñu borom gën leen dëgëral. C'est ça itam madame le gouverneur ñu koy sant di la sant ci taxawaay bi. Xam nañ jamono fi mu toll, xam nañ tànk-tànk yi, waaye sa taxawaay depuis Cheikh Sidi Matar jóge fi 2018 amuñu ko woon ba kere nga ñëw, te daaw li muy xat-xat def nañ ko. Kon ñu ngi leen ñaanal yàlla mu yomb ba ngeen mën koo defaat. Zone 7 moom bu fekkee ni dañuy joxe benn cadeau ñoom lañ koy jox ndax seen taxawaay bu rafet. Di leen ci gën a woowaat, gën ngeen taxawu. Di ci sant commune Touba ndax bis bi nga xam ni dañuy def set setal bi, commune bi dañuy ñëw, waa Touba yónnee ay pelle ak ay camion ànd ko ak yéen. Kon ñu ngi leen di sant bu baax. Sonatel itam ñu sant leen gërëm leen ci seen taxawaay. Li ñu wax rek mooy yaakaar naa commandant brigade Darou Mouhty war na ci doy seere. Suñu mënee renforcer réseau bi ñu renforcer ko, ndax daaw ñoom ci seen biir ñoo sécurité bi, suñ bëggee jokkoo ci seen biir te mën ñoo jokkoo, loolu dana xaw a doy waar. Kon ñuy ñaan ci yéen antenne bi ngeen jëm koo renforcer, ndax yaakaar naa ni am na dëkk bu ñuy wax Ngesere, mooy alimenté Mbàkke Kajoor, te Ngesere ma ngi ci ginnaaw Cilmaxa, ma ngi ci ginnaaw Pekkees. Xam naa bu ñu mënoon a xool yeneen matukaay yoo xam dina gën a jege, dina gën a baax. Élevage it ñu sant ko bu baax, gërëm ko ci seen taxawaay. Waaw, monsieur le représentant de président du conseil départemental, ñu nuyu la, sant la bu baax, gërëm la, yóbbu na la ay cant ci président Mamadou Diagne Fada. Moom itam lii ngeen di def man mi maa ko daan def, waaye depuis mu ñëw teggil nañu loolu. Kon ñu ngi la yóbbante ay cant ak ngërëm, mu ànd ko le maire Mbàkke Kajoor, moom it li mu war a yanu yëpp mu yanu ko ba lu bëree bëri oyof ci ñun, ba boog lépp oyof ci ñun. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen nuyu, di sant commune Touba ak presse bi yëpp dëkk Touba ak yooyu, ak nu mu tuddati El Hadji Fall dafa ne sama ginnaaw, mooy waroon naa ko jox kàddu sax, moo jiite fédération Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi nekk Ndakaaru. Daanaka su ñuy wax laissez-passer ak yooyu, daanaka ñoom ñoo tax ñu koy wax, ndax dañuy jox jóge def convoi jógee Dakar, buñ ne suba la màggal di ñëw. Kon El Hadj ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant, ndax CDD bi yónnee woon nga, am na ku ñëw tey nga ñëwal sa bopp, kon ñu sant bu baax. Madame le gouverneur di yóbban yëkkati ay cant ak i ngërëm ci sa suufu ñii nga xam ne lim naa leen, ñu liggéey liggéey bu rafet ba ci préfet ak sous-préfet, ndax li am ren daawul am, ndax dañ daan def CDD rek suñ fa bàyyi ko ñëw def CRD, waaye ci sa ndigal ak ndigalu préfet, sous-préfet jóg ñëw Mbàkke Kajoor def CLD boo xam ne xam naa bu ñu ci yemoon lu bari mën na jag, waaye préfet yi bis ni tey mu ñëwaat Moom itam ci yéenam ji dafa fekk mi ngi conseil ñëw jiite CDD bi, taxaw taxawaay bu rafet. Moom ci sa ndigal ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Moom yàgg nañ koo xam, suñu xarit la ba mu nekk ministère. Yaakaar na moom su muy ku baax ku jub. Kon seen liggéey boobu lépp yow la ak sa Pastef ak sa yéene, ni ko Serigne Cheikh Bara Laat waxee léegi. Nga xam ni toujours damay wax sëñ Moustapha ni ko ñun mënan nañu bañ a bind ay lettre ci kaw, suñ yemee ci gouverneur rek Yàlla jox nañ koo xam ni taxawaayam ak matam ak ni mu ko itteele lépp mën naa baax. Kon ñi ngi lay sant ci turu sëñ Moustapha, mu ngi lay sëñ Moustapha ngi lay gërëm sax, di la sant, di sant sa ñi nga ñëpp ànd ak yow, te xam ni màggal gi moom wax dëgg Yàlla diirub ay at yu bari mi ngi suñu loxo. Wante bu fekkee Eaux et Forêts ndax tudd naa ko, yaakaar naa ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Amuñ lenn lu ñu leen di xare ba yéen it Eaux et Forêts dafa fekk ni li ñu sàkku ci defal ngeen ñu ko, day am retard ba bu ñu suba la màggal la ñu soog a jot rek ci autorisation yi. Maanaam bii passé bi sa représentant bi nekk Kébémer sàkku na ci ñun ni am na lompul matt mu bari mu fi nekk, su ngeen bindee lettre mën nañ leen cee defal autorisation. Ma bind lettre jox naa ko sous-préfet ba jox na ko. Donc moo tax ma ni kon bu fekkee loolu am na tay nañoo àgg ci kaw, waaye ñi leen ñu sant ñëpp noonu lañ leen sant, noonu lañ gërëmee. Kon madame le gouverneur, ñu sant bu baax ci loolu, gërëm, xam ni suñu yemoon ci yow jàpp liñ bëgg dinañ ko am. Ndax màggal bu fekkee da nga koo am ay bëgg-bëgg, bu fekkee ni fukki bëgg-bëgg la ak juróom, 13 yépp saafarawu, la ca des war nga ko mën a muñ te kenn matalewul. Kon ñi ngi lay sant, ñi ngi lay gërëm, ñi ngi lay ñaanal, yéen ñëpp di leen ñaanal ak yokk, di yóbbantee cant, ndax lu ngeen def kilifa yi la, tàmbalee ci ministre de l'intérieur ak président de la république ak premier ministre. Sëñ Moustapha di leen ñaanal ndax yëg na seen yéene, ndax bi ngeen amee benn message jox ko préfet, mu jox ko sous-préfet, yéene ji ñu am ci ëtti kilifay diine yi, loolu yéene ju am solo la boo xam ne Yàlla na ko Yàlla àggale, ndax su àggee lu am solo lay doon. Ndax barab yi kilifa yi fi nekk, ni ko sëñ Maam Cheikh waxe, sëñ Baara bi muy sanc si fii 1924, bi muy sanc Mbàkke Kajoor 1913, sanc Mbàkke Baar yi, Mbàkke Njokk, loolu lépp di fa liggéey ak di fa bay ak di fa jaamu Yàlla ak di fa yare la. Kon dëkk yu mel noonu dafa am taxawaay bu mag ci réew mi. Kon su président amee xalaatu ak bëgg-bëggu xool la fa war mu def ko fa, sëñ baa ngi koy sant di ko rafetlu, di ñaan suñu borom àggale loolee bi barakati rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Te du Mbàkke Kajoor rek, waaye taxawaay bu ngeen di taxaw Mbàkke Kajoor, ëtti kilifa yi diine ci réseau bi yëpp noonu ngeen koy taxawee, te loolu mooy li am solo, moo tax ñu teg leen fi. Kon ñi ngi sant bu baax di gërëm. Loolu day wane ni xam ngeen ki ñu koy defal ni mu toll ci lislaam, toll ko ci Cheikhul Khadim, muy Cheikh Mouhamadou Bara ibnu Khadimu Rasul. Wax naa ci njàlbeen ni leen mooy ñetteelu doomu Cheikhul Khadim, mook Cheikh Moustapha al Karim ñoo bokk waajur wu góor. Waajur mu jigéen soxna Aminata Lo fii la dëkk, Njaamur la dëkk. Wante dinaa ko wax ndax lu am solo la ci jigéen ñi. Benn tàkkusaan la ko tedd ki génn wax soxna Aminata Lo ni ko man de sama roo gi sama borom da ko soxla tey, waaye ci ndimbalam may na ma su ma amee ku ma faatul dinaa mën a toog àggale liggéey bi. Bi mu ko waxee soxna Aminata Lo mun ko bu mu jëm kaw, li ma gis nga yenul ko jaam yi ci aw yiw ak njariñ, du ma seetaan mukk ñu koy ñàkk. Bala ma dem demal ñëpp nga sàmmal ma ñi ma am. Muy tàkkusaan suuf booba ñu ngi waaj a nodd timis, mu dem rek foofu ñu denc sëñ bi moo nekk néegam, mu dem ci ginnaaw ndox suuf daal di koy màtt. Ndox suuf mooy jaan. Bi mu ko màttee bi mu ñëw fekk na timis jot, sëñ bi taxawal julli. Balaa sëñ bi noppi génn na àddina. Sëñ bi nag jël Seex Mouhamadou Lamine Bara bi taf ko ci ab dënnam. Lim def ci moom lépp ci bis boobu la ko def ci moom. Ndax xam ngeen yaay ju nangul baayam bàyyi doomam la cay suñ borom wax ak yonent bi alayhi salaam ca digle, ku toll ni sëñ Tuubaa sa waajur wu jigéen demal ko mu wax la mu wax ca moom, fa'lam bi annaka yaa Muhammad al Amin ba mu jeex tàkk. Loola moo waral sëñ Bara am li mu am ci Yàlla, ci baatin, ci ak may. Waaye li muy rëy rëy sunna la jiitaloon ak xam-xam daan ko doxe akuk taalibe. Nekkoon sëwër, da daan sowe nit ñi, da daan wër guddi ak bëccëg di bindal nit ñi seen tànk wala seen loxo. Ku mu bindal sa loxo wala sa tànk doo faatu ci at moom ba at mi del si waat. Yemu ca mu ni ginnaaw mënumaa àgg fépp, naa bind benn xasida: yaa rabbana innal wara tadrau li awliyaika maa li yashru ilayka yaa rabbal wara yaa rabbana, ba mu jeex. Mu ne ku ci teg sa bët at moom doo ci faatu.
Kon kooku am na benn taxawaay bu am solo boo xam da koo taxaw woon ngir sowe jaam yi suñu borom yi. Mu ñaan Yàlla ni bépp musiba buy ñëwati ci jaam yi, bu mu dem ci jaam yi, na dal sama kaw, seey ci man ba jeex tàkk, xéewal ak jàmm génn ko ci man soo ko dem ci jaam yi. Moo waral sëñ Baara musul am benn guddi budul dina am taab ci loxo bi wala ci yaram bi, mu metti ci guddi gi, ñor ci guddi gi, bënn ci guddi gi, te loolu moo ko waraloon. Kooku jëmm jooju nga xam ni baatin la feese woon ba noppi amu may, waaye mu teg lépp fële, nekk taalibu sëñ Tuubaa, dégg ndigal li ci dox, ne ci ginnaaw sëriñ bi di ko liggéeyal. Bi mu nekkee njaareem, ndaa yi daan def ndox yëpp moo ko daan liggéey, mbarakan la ko daan liggéey, di ko yan taalibe yi ñu ko yóbbu njaareem. Ba Cheikhul Khadim gisatu ko, mu ne dann magam yi Cheikh Moustapha al Karim ci jumaa ji, jàppale ko ca ba ñu gasaraay bi moo ci ëpp mbooloo moom joxe. Loolu la doon dox, moo war fenn fu nekk mu dem fa. Kooku mooy Cheikh Mouhamadou Bara mi nga xam ni moom la ñuy fàttaliku. Te bis bii wax naa ci njàlbéen ni leen ñu jëkk a jaayanteeg sëriñ bi ba sëñ bi bàyyi ko Mbàkke Kajoor dem daa Mbàkke Bawol ba sañ Daaru Salaam ba sañ Touba, keroog bi mu feeñee ci jamono da leen ni li ngeen di wut ci seen borom lépp gan gi ñëw andi na leen ko, kaay leen ngeen yewee ko. Madame le gouverneur, bis boobu moom la ñuy fàttaliku, di ko fàttalikoo Mbàkke Kajoor bi nga xam ni wax nañ ci njàlbéen moo nekkoon université gën a mag ci Kajoor, moo nekkoon palais de justice bu royaume di Kajoor. Foofu kenn ku nekk ñëw nga fa, Lat Joor fekk na fa ko tedd ki bi muy dem 1886 balaa sëñ bi ñibbi Mbàkke Bawol, bi muy xeex ak tubaab bi ci deqale, foofu la jëkk a jaar ci sëñ bi. Maam Cheikh dafa wax naa leen ko fa la jébaloo ci sëriñ bi ak yeneen yeneen yu bari yu ci xew. Kon dëkk boobu nga xam ni mooy université bi, mooy royaume di ak nu mu tuddati, mooy palais de justice royaume di Kayoor, dafa am gëdd, am taxawaay bu mat sëkk ci Sénégal. Kon nag foofu lañ koy defee. Ñuy ñaan Yàlla suñu borom yàgg yóbbu ñu ci bis bi, incha Allah le 19 la yemook 28 fan ci weeru olof yi. Ñuy sàkku rek di soññewaat, di sensibiliser nit ñi, ni ko commandant sàkkoo ci ñiy ñëw yor ay oto, ñu respecté code de la route, fexe ba seeni oto kayit ya ca war mu am ci, bu dee carte grise, bu dee visite technique, bu koy dawal am permis de conduire, am assurance, la ca des des na ko mën a muñ su defee benn infrastructure yu ndaw yi. Te ñuy ñëw dugg ci biir oto yi bañ a dugg ci kaw di surcharge yu mel noonu. Commandant yi waxoon nañ keroog ni Jakarta yi ñu tere ko, waaye yenn kilifa xamal ma ni ma yóbbante yóbba yonent yu bari ñoom ñoo koy dox. Ñu nañ leen sensibiliser, accompagner leen rek, waxtaan ak ñoom, yor ay casque yoo xam ni dañ ci mën a mucc. Kon ñuy ñaan ci loolu rek, incha allahu ñu defal leen ko, yombalal leen ko. Kon madame le gouverneur, ñu ngi sant bu baax, di gërëm presse bi, di gërëm njaboot gi ci turu sëñ Moustapha.
Tey wax dëgg Yàlla mun nañu ni jàng nañ lu bëree bëri ci ndaje bi. Delloo si nga ñu si taxawaayu dundinu sëñ Baara, ba ñi nga xam ne xëy na xamuñu ko woon fii ci ndaje bi xam nañu ko. Waaye li may wax toujours rek mooy occasion bu amee nit ñu baax ñu mel nii seen dundin dañ ko war a fàttali ba ñi nga xam ne xamuñu ko woon ñu xam ko, ñi nga xam ne bokkuñu ci tarixa murit ñu xam ko, ndax ay référence lañ ci biir Sénégal. Donc rafetlu nañu wax dëgg Yàlla ci li nga ci dellu si waat bu baax a baax. Comité service technique yi nag wax nañu seen taxawaay ci bés bi, ban taxawaay lañ ci am, te ñoom ñëpp li ñu waxee dal na xel. Xëy na ñoom xam nañu seen liggéey. Bu fekkoon ne dañu leen bindoon rek jox leen circulaire ne leen date bi jot na, waxuloo ci sax instruction, dinañu def li leen war. Sëgëm nag ñu def, wax nga ko, CLD, def CDD, ñëwaat fii def CRD. Kon normalement mbir mi yépp a war a baax, ndax trois étapes yépp def nañ ko. Donc dama leen di ñaax ba ngeen xam ne engagement yi nga xam ne jël ngeen ko, ngeen respecté ko. Ah, du ñu ne nag jafe-jafe du am. Ku ci ne bi nga xam ne sa biir liggéey am nga jafe-jafe yoo xam ne jànkonteel nga ko, nga teel ko wax, ñu wut ci saafara, ñu bañ a bàyyi ba benn fan wala ñaari fan wala ba ci bés bi kilifa yi di ko doog a yëg. Kon daal difficulté boo leen am seen liggéey rek, teel leen ko wax, rendre compte, ñu xool nuñ koy saafarawee. Di wax ne aussi kii préfet ak sous-préfet Ñoom it bi ñu leen félicité ci liggéey bu rafet bi nga xam ne def nañ ko, ñu wax leen ñu assurer le suivi, ñu suivre de façon permanente, ñuy communiquer ak comité d'organisation bi ba nga xam ne li ñuy war a def yépp ñu topp ko, li ci am jafe-jafe comme ni ñu ko waxee ñu teel ko wax ñu mun koo saafara. Fi ñu toll nii nag, wax nañ ko sànq, dañu nekk ci contexte bu xaw a doy waar, muy épidémie bi nga xam ne am na, bu ñuy woowee fièvre de la vallée du Rift. Boo xoolee ci région bi, enregistré nañ li toll ci jur yi 68 cas yoo xam ne am nañu ko ci région de Louga. Boo xoolee ci nit ñi, 11 personnes ñoo ko am. Kon nag loolu dafay wane ni feebar baa ngi fi, waaye fi ñu toll nii ci ñaari département lañ ko gisagum, muy département de Louga ak département de Linguère. Di ñaan Yàlla mu yem fi bañ a law, waaye comme ni ñu ko waxee sànq, service yi ñu tudd nañu jël seen matuwaay, lëkkaloo ak comité d'organisation bi, anticiper, sensibiliser, waxtaan ak nit ñi ci li ñu war a taxawaay bi ñu war a taxaw ngir bañ feebar bi dugg ci biir nit ñi, waaye aussi ngir bañ beneen jur jóge feneen ñëw wàll jur gi fi ne. Li jëm ci gendarmerie bi ak centre de santé bi, yàgg nañuy def ay compte rendu di ko yónnee kilifa yi, waaye bi yoon dama ni nañu changer boog stratégie. Comme ñun dañu programmer def tournée économique, tournée bi dañ ko daan def, mës nañ ko def ci département de Louga, mais bi yoon dañu bëgg def ci trois départements yépp. Dañuy am bés yoo xam ne dañ koy jagleel Mbàkke Kajoor, ñu ñëw ensemble ñu xool jafe-jafe yi ngeen xam ne yépp wax nañ ko. Dina am yoo xam ne xëy na équipe bi ñuy àndal dinañ ko mën saafara, mais yi nga xam ne mënuñu ko saafara te ñun ñu dund ko ak yéen, ñu gis ko ak yéen, bi yoon dootuñu sukkandikooti ci rapport, mais ci loo xam ne ñun ñoo koy dund ak yéen, ñun ñoo koy gis ak yéen. Bu ñu paree ñu jébbal ko kilifa yi, wax leen ne ah, ñun kay fi ñu dem lii ak lii ak lii la ñu wax. Donc ñuy ñaan Yàlla du yàgg dara dinañu ko def.